Voilà, mbokk yi, asalaamaaleykum. Dellusiwaat nañu ci suñu émission bi nga xamee ne moo di jano bi. Tey nag ñu toog ak directeur exécutif bu COSYDEP, nga xam ne ñoom dañuy saytu njàng mi, xool lu koy joyantiyaat, di ci joxe ay xalaat itam pour ngir école bi mën a amuk dal ba xale yi mën a nekk ci ak péex, mën a jàng ci seen teew teeyu bakkan. Moo tax tey ñu dalal fi Cheikh Mbow, dootu ñu leen ko présenté ci média sénégalais yi. Tey nag mu ñëw ci émission bi nga xam ne jamono bi ñu ngi koy déglu ci synchronisation bi ci 14 diwaan yi nga xamee ne Sud FM dañuy lëkkaloo ak rajo yi nekk foofu la. Cheikh Mbow, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di fay, El Hadj Maodo, di kontaan loolu ci invitation bi, di ko rafetlu chaque fois bu ñu fi ñëw. C'est vrai que nee nga 14 diwaan.
Fu ñeent.
Waaye ñeent.
Oui.
Mais man damaa dem bitim réew it di fa dégg bu baax.
Oui, non, dans la net on passe ñaar yëpp rek donc wax nga dëgg, war naa ci boole boobu. À travers le monde maintenant.
À travers le monde.
Très bien, parce que ci net bi dañuy jàpp, ñoo ngi suñu plateforme yi un peu partout.
C'est ça, c'est ça.
Alors Cheikh, ci naka njàng mi, gannaaw ba nga nuyoo ba noppi?
Waaw, njàng mi de moo ngi nii rek. Njàng Sénégal, ñëpp xam nañ ni muy doxee. Ah, nekk na mbir moo xam ne ñun, comme ni may tàmm di wax, man suma parti politique mooy école, njàng ak njàngale. Parce que xam nga fépp fi nga xam ni fa la ñuy tabaxee kiy tabax réew bi, dañ ko war a fonk. Te boo waree àdduna seet dëkk yi nga xam ne yëpp ñoo jiitu, misé wuñu fenn lu dul ci tabax seeni nit. Donc capital humain bi la ñu misé. Demal Corée du Sud, dañoo tëju. Ba en 1963 ñu àndoon. Ba am ay Coréens yoo xam ne ñoom ñoo mën a tey di rivaliser ak Américains yi. Léegi portable boo ko amee da nga koy am bu asiatique ñu defar ko, yi américain def ko, et cetera. Donc ça veut dire que njàng ak njàngale, loolu solo, loolu mooy solo waay bi pour man. Ñu xam ni soo bëggee am suba ay journalistes yoo xam ni dañuy performant, dañ leen di tabax si njàng beeg njàngale.
Absolument.
Soo bëggee am suba ay agriculteurs moderne, di mbéykat yoo xam ne dañuy moderne, industriel, nga bëgg am médecin yi gën, yépp si njàng ak njàngale la ñu koy tabaxee. Soo bëggee am président de la République, ministre yu am ay valeurs, député, opposition, donc nit ñi nga soxla yépp pour tabax sa réew.
Bâtir un pays.
Bâtir un pays moo ngi koy jaarale ci ay nit ñooy bâtir un pays. Nit ñooñu ñoo ngi leen di tabaxee ci njàng beeg njàngale. Kon te loolu mooy waree wane importance bi, moo waral évidemment que bu ñu nekkee nii ci veille ouverture des classes, dafay nekk moment bu am solo si ñun. Am na solo parce que pour xale yi ñoom mu bisu fête la, si la ñu war a dajewaat, gis ñu mujjoon a gis. Mais ensuite pour askan wi ak communauté bi, bisu defar ay nitu Sénégal la. Donc dafa nekk loo xam ne lu ñu war a
Lu ñu war a respecté, lu ñu war a waajal la. Voilà, ci loolu sax Cheikh, xam nga ñu ngi ci année scolaire bu 2022 2023, moom la ñu bëgg a tàbbi nii. Alors est-ce que am ngeen benn aperçu ci année écoulée bi nga xam ne moo génn nii bi, maanaam bi année bi fàddu, noonu la ko wolof di waxee, ban jàngat, ban bilan ngeen ci mën a def?
Waaw, année bi faddu buñ ci doon jàngat, xam nga bokk na ci li ko marqué mooy Covid bi bàyyiwul woon année bi passé. Ndax xale yi nga xam ni toogoon nañ 3 ba 4 weer ci atum Covid bi sans jàng, waxtu yooyu ñu manqué woon feeñ na ci année bi passé. Beneen bi nga xam ne mën nañ ko si jàngat mooy évidemment que année bi passé dafa nekkoon at boo xam ne si la coow lu bëri li amoon, mooy grève bu yàgg bi duré 2 à 3 mois, ba ñëpp jaaxle tiit ci jàngalekat yi. Waaye heureusement mu sottee ci noo xam ni am na ci ay accord yu am solo yoo xam ni gouvernement bi defante na ko jàngalekat yi, yokk seen i payoor, yokk ay indemnité, parce que jàngalekat li ñu jàppoon mooy, écoutez, ñoom it doomu réew mi lañ te mënuñoo ñëw di gis ni am na yeneen fànn ak yeneen i liggéeykatu nguur gi yoo xam ne am lu leen yokkal, ñoom ñu fàtte leen. Donc ñuy laaj ci équité di xoolaat. Donc foofu aussi mu am ci ay jéego yu tolloog plus de 100 milliards yoo xam ne gouvernement bi defoon na ko jàngalekat yi. Loolu aussi bokk na ci li nga xam ne nañ ko fàttaliku si année passée. Li ñuy fàttaliku si année passée aussi mooy violence yi nga fàttaliku woon. École yi nga xam ni école bi day tëj, xale yi di xotti seen cahier, toj Donc loolu it, violence yooyu nekk na mbir moo xam ni évidemment que da nga koy fàttali ko ci at bi nga xam ni génn nañ ci.
Toj banc yi fii, xeex ak maître.
At bi nga génn aussi mooy yeneen forme de violence yi am ci askan wi te daanu ci biir l'école bi. Politique yi, politiciens yi, xam nga am nañ fi ay coow yu bëri yoo xam ne taxoon na ba ñu tëj suñu école benn fan, ñaari fan. Donc yooyu aussi nekk na ay mbir yu ñuy fàttaliku ci waxtu yi nga xam ne moom lay xale di soxla pour jàng. Mais année passée aussi dégg nañ askan wi mel na ñu gën a jóg di fàttali seen bopp, di wane ne ñoo moom l'école bi, et donc li ñuy jàngal xale yi, li ñuy dugal ci biir l'école bi daf leen yitteel. Dem nañ ba gis askan wi di wane ni waratuñoo am benn l'école kese bu ñuy jox Sénégalais yépp, waaye war nañ ko gën di yaatal. Daara yi nu ñu ko war a joxee fulla, alphabétisation nu ñu ko war a joxee fulla, petit préscolaire nu ñu ko war a joxee fulla. Donc année passée si côté boobu aussi gis nañ ci une mobilisation citoyenne ak une voix citoyenne boo xam ne jóg na ci loo xam ne aussi mën
Mais am na ñuy wax ne Cheikh, malgré mouvement yi am ci année bi, Covid bi fii wala yenn jafe-jafe yi.
Mais les résultats sont jugés bons, te mu jaaxal ñu bëree bëri. BFEM bi ñu bëri dañu jàll, baccalauréat bi ainsi de suite, entrée en sixième. Bon, on peut comprendre, xale yi sax foofu xëy na mën na leen pousse tuuti nangam, mais gars yi dañ ne mais affaire bi nan la année bi mën a amee yooyu yëpp, mais résultats yi ni mu baaxee ren moo leen jaaxal. Est-ce que dañoo ñiy proposer sujet yi ñoo wàññi seen degré wala lu compliqué la? Am na ñu ne bac bi ni mu demee ren jii, admissibilité dañoo bari, admissibilité yi bari. En tout cas am na daal ñuy posé wu ay questions ci, parce que bac nag warut a nekk lu yomb ah.
Waaw, man xam nga.
Ça devrait être un peu sélectif, mais bon, parce que sélectif dans ci sensu ñi am ñi ko mérito nañu jàll.
Waaw, bac warta nekk lu yomb, waaye warta nekk lu jafe. Te jàpp naa ni ñi am bac daaw gënuñoo yaafus ñi amoon man sama bac. Bac yépp ñoo tolloo dignité. Donc nañu sargal xale yi nga xam ne am nañ bac ba bu ñuy déglu.
Bien sûr, bien sûr.
Ñu jàpp ni évidemment que li ñu am këyit la gu mat bac te mën nañ ci dem.
Non, il le mérite, non. Mais c'est le nombre qui pose problème.
Nombre bi it ñun jàpp nañ sax dañ koo xeeb.
Ah bon?
Ndax way réew muy dox dëgg war boo amee 10 xale yoo xam ne ñoo ngi jàng, juróom-ñett yi war nañ jàll.
Pourtant am na ay syndicats yu doon naan non, gars yi dañu bàyyi élèves yi ñu jàll nii, admission bi dafa bari, gars yi nag.
Waaw, non, loo
Bon, y en a qui décriaient ça hein.
Waaw.
Mais bon.
C'est-à-dire que man jàpp naa ni jàng moom bu ñu koy def, réussir moo tax, waaye jàng kenn du ko def pour échouer. Donc jamono bi nga xam ne dañ doon am ñeenti xale yuy jàll ci bac ci 10, pour man jamono jooju mooy suñu système véritablement doyoon na waar loolu.
Baaxul woon.
Baaxul, parce que li gën mooy système bu baax. Ñun li ñu jàngoon mooy boo amee 10 xale, lu mu tuuti tuuti juróom-ñett yi war nañ jàll. Te ba léegi eggoo foofu, yaa ngi am juróom ak juróom benn yoo xam ñooy jàll si bac. Maintenant ni ñu doon nattee yow bi ngay def baccalauréat bokkul ak ni ñuy nattee. Donc changé nañ façon nattin bi. Donc tey bu ñu doon xool, du bac bi la ñuy mettre en moom la ñuy xoolaat, mais li ñuy xoolaat mooy ban façon la ñuy nattee ñiy def baccalauréat. Xam nañu léegi système d'évaluation bi changé na. Am na évolution, parce que bu njëkk damay dégg sax ñuy wax affaire qualité, naan xale yi seen qualité. Waaw, jàng bi léegi qualité bi doxatul. Mais ñi may déglu ñëpp ñu siy wax dañ naan la mais njàng bi doxatul parce que xale yi boo leen joxee micro làkk loo leen français mënuñoo làkk.
Oui, mais pourquoi? Est-ce que formation bi la wala enseignant yi la wala?
Non, ça dépend. Xam nga dafay dépendre. Bu nekkee ni yow da nga jàpp ni école bu am qualité mooy école boo xam ne xale bi mën na làkk français, donc école bi amul qualité. Mais bu fekkee ni yow qualité jàppe woo ko kese làkk, du maniement, du làkk bi, waaye ay mën-mën la, ay compétence la.
Sax du làkk kese.
Du làkk kese. Mais tey déglul ñi lay wax ñëpp amul qualité, dañ naan la xale yi mënatuñoo làkk français. Alors que qualité mën nga ko xoolee ci yeneen fànn. Wéy, loolu benn aspect la ci, mais da nga ciy xool ci yeneen compétence. Xoolal xale yi tey li ñu mën te yow mënoo ko woon. Gis leen ci biir numérique bi.
Technologie, sur le plan scientifique.
Gis leen ci nit ñi TikTok bi liñ ciy def. Gis leen, dama gis sax ñuy tooñ bi président defee gouvernement bu bees bi, ñu naan ministre auprès du ministre, nga gis ni ñu ko dramatiser.
Waaw, c'était.
Gis nga donc sa niveau de compréhension.
Gis naa commentaire.
Nga gis ni ñu tooñee suñu mbokk parlementaires yi, députés yi, bi ñu demee di xeex ci biir assemblée bi. Xale yi am nañ, donc xale yi am nañ yeneen mën-mën yoo xam ni moo ngi ci ñoom. Seet leen bu nekkee ñoo ngi fo ci mbedd bi, nga déglu leen lan la ñuy waxtaanee. Xale yi am nañ mën-mën. Nga gis xale boo xam ni bu wàccee école, bu jigéen, dafay dem fële ca garage ba di jaay mango ak gerte pour yaayam, di fa di ko jaay, di wecc nit ñi, te kenn du ko nax. Mu dellu si biir classe bi, buy def mathématique du réussir mathématique, alors que ci àdduna ci ni muy dundee, buy def mathématique, parce que jaay ak jënd ci mathématique la, da koy réussir, kenn du ko ci nax. Donc ça veut dire que li ñu war a xoolaat évidemment, c'est naka la ñuy jàngalee suñu doom, lan la ñuy jàngale ak xëy na làkk bi ñuy jàngalee suñu doom. Ndax xale boobu nga xam ne kenn du ko nax ci jaay bi muy jaay ci garage bi, te bu ñëwee mënul fexe ba am note bu baax ci biir classe bi.
Parce que il parle là, il parle wolof ou?
Peut-être que dadul comprendre sax li ñuy wax. Donc aujourd'hui bu ñuy wax mbirum qualité éducation, il faut ñu xam ci fan lañ koy da nattee.
Fa lañ koy nattee, d'accord.
Danañ ko natt ci làkk bi, waaye war nañ koo natt te jamono bi ñu toll dañ nekk jamonoy mën-mën, compétence yi. Moo waral d'ailleurs système éducatif Sénégal, il faut ñu xoolaat ko. Kii Alaaji Maodo, boo jëlee système boo xam ni pendant 13 ans yaa ngi nekk ci ay généralités, 6 ans élémentaire, 4 ans moyen, 3 ans yaa ngi ci échéance. Boo génnee am sa baccalauréat, amul lenn loo xam ni mën nga ni lii mën nga ko.
Waaw, parce que doo teel spécialisé wu.
Doo teel spécial. Donc tey jii te dañu nekk jamono joo xam dafa gaaw loolu. Xale yi dañoo yàkkamti loolu. Te xam-xam yi ak métier yu bees yi dafa taxaw. Kon nag war nañoo xoolaat suñu système éducatif ba nga xam ni temps bi ñu ciy toog muy 13 ans pour am baccalauréat danañ ko wàññi. Ñaareel, danañ fexe ba système général bi danañ ko wàññi ba nga xam ne bu nit demee ba am BFEM, mooy après 10 années de cycle fondamental, dina am yeneen perspective, jàng métier, yaa defee ji formation, am mën-mën. Donc fi ñu toll dañu nekk si jamono joo xam ni pragmatisme la laaj, parce que adduna bi gaaw. Donc Way, qualité bi mën na baisser ci benn fànn. Mooy ci fànn làkk bi. Mën na baisser sax ci fànn jikko bi, ndax daaw amoon na li fi am mooy violence yi. Xëy na yow ak man, bi ñu nekkee ay ndongo, Musuñu ko xalaat.
Xalaatuma ko woon. Dama ko ñeme sax.
Ah déet, dañ la waxoon sa sëriñ moom da nga koy tarbiyu.
Absolument.
Sëriñ da nga koy tarbiyu.
Non.
Amuloo fitu.
Non, da ngay gis maître bi di ñëw sax nga daw dugg ci kër gi.
Fànn boobu xëy na am na fa baisse qualité. Fànn làkk bi xëy na am na baisse. Mais yeneen fànn mën na. Donc il faudrait ñu réévaluer loolu. Xoolaat naka la ñuy jàngale, parce que àdduna moo changé. Bu njëkk bu ñu lay jàngal, mais ki lay jàngal rek moo am xam-xam bi. Tey booy jàng, prof bi buy balaa muy dugg ci classe bi, li mu war a jàngale xale bu ko neexee day dugg ci internet bi, génne lépp teg ko. Donc jàngalekat bi beneen rapport la war a am ak ki nga xam ne moom lay jàngal.
Waaw, beneen fan la doxalin.
Doxalin, parce que day jàpp ni moom kese léegi yoratul savoir bi. Donc xëy na li mu soxla mooy xale bi moo ngi soxla ku ko gunge, ku ko encadré, ku nekk xaritam, ku koy gunge ci sax nan la ñuy defee recherche.
Psychologiquement way ba mu jàll.
Donc ba mu jàll. Donc pour ñun, évidemment que dañu nekk ci changement de paradigme. Nekk ci réew moo xam àdduna boo xam ne dafa jaxasoowaat. Technologie yi ñëw na tegu suñu kaw. Xam-xam bi gën na yaatu.
C'est vrai, c'est
Fu ne mën nañ fa jàngee. Télé bi mën nañ ci jàngee. Crise yi bëri na. Ba nga xam ni nekkatul système boo xam ne da ngay réciter kese, wala dañ lay jox ay réponses classiques ne lii bu amee lii ngay def. Parce que mbir dalay bett. Yaa ngi wax sànq crise sanitaire yi, Covid, choléra, et cetera. Mën na am crise climatique yi. Gis nga ndox mi ni mu ñëwee jël Crise yooyu yëpp bu ñëwee, il faut nga am beneen attitude en tant que citoyen.
Changement climatique yi.
Et donc jàng bi da ci war a tenir compte ci biir ni ñuy jàngale, ci biir ni école bi bindoo ak ci biir lan la ñuy jàngale. Continuer apprentissage.
Voilà, Cheikh Mbow, ma fàttali ñu ngi ci jano bi tey nag, wàllu njàng mi la ñuy waxee ndax waxtaane, ndax école mi ngi waaj a tijji te ñii dañ ci am rôle, maanaam benn pàcc bu mag boo xam ne bi dañ ko ci def. Yaakaar naa ne bon, loolu da benn digression bu ndaw rek laay def. Yaakaar naa ren ji xëy na peut-être grève du am. J'espère que avec les négociations, gouvernement bi, li ñu gis nii def nañ ay jéego yu takko takko takku ci syndicat jàngalekat yi. Est-ce que satisfaire na leen? Yàlla rek a xam. Mais de toutes les façons, pour le gouvernement moom, ñoom nee nañ li ñu leen waxoon lépp, wax dëgg yàlla, grève waratul am. Ban lecture en tant que?
Non, lecture bi ñu ci am mooy, xam nga, ñun fekkee nañ waxtaan bi amoon yëpp ci seen négociation yi.
Bien sûr.
Gis nañ ni naam li ñu laajoon lépp amoon, amuñu ko woon, waaye déggoon nañ ci li ëpp solo. Gis nañ ni gouvernement def na njàmbarte boo xam ni gëj naa am ci histoire éducation Sénégal.
Def nañ lu bari quoi.
Ah oui, def nañ njàmbarte bu am solo. Donc fi ñu toll, yaakaar nañ ci aussi que loolu dana dalal système éducatif bi pendant encore longtemps. Mais doo yem kese si yaakaar. Xam nga, yaakaar waxu xalaat la rek quoi. Mais il faut nga jëmmal yaakaar bi. Ni nga koy jëmmalee mooy fexe ba waxtaan di continuer di am ci jamonoy dal. Xam nga Maodo, ñun erreur bi ñuy def suñu réew mooy dañoo nekk trop ci réaction. Maanaam pour nga jóg rek foog nit xosi la, pour nga jóg rek il faut nit yuuxu. War nañoo mën en tant que kilifa dajale ñi nga xam ne ñoom la ñu sekkal njàng mi, di waxtaan ak ñoom ci ay waxtu yu ñëpp xam, ba nga xam ni danañ mën di dégg, di gis lan mooy li ñu tiit, lan mooy jafe-jafe yi, lan moo mën a indi grève, lan moo mën a yëkkatiwaat jàngale, di ci waxtaan. Donc dialogue permanent, di waxtaan saa su ne. Loolu dafa war a am. Comité de suivi bi nga xam ne teg nañ ko pour que li ñu dégg, li ñu déggante diggante gouvernement bi ak syndicat yi, comité de suivi gëj naa def réunion.
Absolument, gëj na.
Te ragal naa ni boo lu ci ëpp pour ñu def réunion day fekk évidemment mu amaat encore crise. Loolu la ñu war a moytu. Nañ moytu di nekk ay sapeur pompier. Nañ di fexe ba 3 weer yu ne ñu daje. Bu ñu dajee, su gouvernement bi yëpp dajee, su jàngalekat yëpp dajee, bu ko defee ñu waxtaan, seet mbir mi fan la toll, xool lan la ñu ragal, parce que nit bu amee fu muy waxee, am ku koy déglu, da koy dalal. Donc am nañ yaakaar ni ren dana am dal, mais yaakaar googu nag fi ñu ko teg mooy ñu fexe ba gouvernement bi nga xam ne def na ay jéego yoo xam ne ñëpp nangu nañ ko, moom mu bañ a neenal ay jéegoom. Neenal ay jéegoom mooy def ko ne léegi lépp baax na, croiser les bras, nekk ci yeneen mbir. Déedéet, dañ ko mbir boo ko defaree da nga koy entretenir. Boo jëloon sax sa fourneau taal ko di waajal sa attaaya, da ngay jël uppukaay di ko upp, di ko entretenir pour que flamme bi bañ a fay. Donc jàmm ji am, nañ ko entretenir. Loolu bu nekkee am na lu ñuy woote, loolu lay doon. Bu ñu toogati ba mu am crise, ñu doog indi jafe-jafe. Benn ñaar mooy booy seet Sénégal am na benn chance, mooy ñiy wax ñoo ngi wax ci waxtu wa. Yow ñaata yoon lañ leen di dégg si biir yéen journalistes yi? Ñun ñoo ngi def nos vacances pour l'école. Ci Fatick laa jógee. Ñoo ngi wër.
Waaw, loolu sax ci dugg léegi, waaw.
Suñu waxtaan yépp dafay nekk ci yan jafe-jafe moo mën a am, naka lañ ko mën a moytoo, yan solution la ñuy teg ci table bi, njàng mi fan la war a jëm, lan mooy aujourd'hui les enjeux nouveaux, lan la ñuy proposer. Donc am nañ une société civile boo xam ni am na day def proposition, du yem kas si ñaxtu. Am nga une presse boo xam ni dafay jóg Di wax, di araftu. Am nga syndicats yi ñuy def seen i préavis, di def ay déclaration.
Absolument.
Li ñuy ñaan gouvernement bi, waxoon naa ko je crois premier ministre Boun Abdallah, na ko war nañoo mettre en place benn dispositif boo xam ne li muy def mooy day wër alerte yi, mooy lépp luy ñaxtu, di ko exploiter, di génnee proposition yi, di jiitu ci jafe-jafe yi. Loolu bu ñu ko dee def.
Anticiper quoi.
Anticiper. Pour ñun, benn mooy nañ entretenir flamme bi, continuer def seen réunion yi. Ñaar mooy nañ di déglu askan wi ak ñu yore baatu askan bi. Bañ a neenal kenn, ba pare di def lu ñuy wax écoute stéréo, comme disait notre grand frère Youssou Ndour. Stéréo nag mooy da ngay déglu ki la neex ak ki la neexul. Mais seet si li gën balaa ngay jël décision. Loolu bu ñu ko defee, pour ñun jànk bi dana am dal. Beneen bi mooy il faut aussi ñu am place bu ñu jox xale yi ci déglu leen, ndax xale yi, coow yi nga xam ne am na grève bi, ndekete du jàngalekat yi kese. Yenn saa yi xale yi mën nañoo perturber système éducatif bi, te xale yi ay mag jëmm lañ léegi. Déglu leen mooy waral ñu bañ a di manifester wu ci violence. Parce que ki dugg ci violence rek mooy xëy na am na lum la bëgg a jottali, seet na fu ne xamu ko, pour mu wan la ni existe na, dafay def violence même suñu doom yi kër ga.
Oui, mais parfois on parle de l'indiscipline en fait, entre guillemets, des élèves, parce que dañ naan pourquoi ñu attaquer maître yi et tout ça. Cette indiscipline là, yaakaar nga ne lan moo ko war a saafara? Concertation, waxtaan ak xale yi ci biir école bi, des réunions périodiques, et cetera, dans les dem ci intendance bi, bu fekkente ni lycée la wala yu demee noonu, parfois ñu waxtaan ak xale yi, foyer bi am ci école bi, ñoom ak les autorités ñuy am contact permanent. Yaakaaroon ni loolu suñ ko doon def dina wàññi benn élève bu ñëw, parce que élèves yi parfois dañu am ay matières yu ñuy xaw a teg à côté quoi. Matière bi neexuma, xam nga loolu yàgg nañ ko dégg ci école yi, man ayuma ci lii, nangam ak nangam. Xëy na prof boobu, comme matière bi neexu ko, élève bi également du ci porter yenn importance et c'est dangereux, waruñu ko def d'ailleurs. Léegi nag ci biir loolu, prof bi mën naa dem ba xam ne élève bii moom day perte ba sama cours wala neexuma, ci yooyu mën na indi ay problème confrontation ba ñu jàppante. Léegi yaakaaroon ni dialogue à l'interne, à l'intérieur même de l'école, parfois des rencontres périodiques comme ni ma ko waxee léegi nii, waxtaan ak directeur bi, waxtaan ak gaañ yi, même chef de quartier bi, est-ce que yaakaar loolu mën na wàññi violence?
Ankay, xam nga pour ñun loolu ñu tuddee indiscipline, bu ñu koy wax ci biir l'école bi.
C'est un mot qui arrive.
Day ñëw souvent ak seen violence yi ñuy wax. Pour ñun déjà da ngay jàng li xew ci société bi. Ndax société bi ngay gis maintenant ay coow yoo xam ne doo xam lu muy nduru.
Kenn du comprendre.
Danañ saagante, danañ waxante lu bon. Te day mel ni sax ki gën a dàq saaga sax kooku moo ëpp buzz.
Absolument.
Kii yooyu da nga koy gis muy benn.
Non, mais même
Ñaar, nga gis kilifa yi, xool leen ci biir internet bi. Buñ nee gis nañ ay xale yoo xam ne dañuy saaga ci biir internet bi, di ñàkk respect ci biir internet bi, yenn saa yi sax ñoo ngi koy tàmbalee ci këru politique yu mag yi, kër kilifa yu mag yi. Dafa mel ni parti politique bu ne am na groupe am boo xam ne moo koy saagaal, xëy na sax ñu koy fay, organiser ko. Donc su nekkee bëgg nga violence dañ, loolu bokk na si li nga xam ni war nañ koo saafara ba nga xam ne ñun li ñuy feeñee ci télé beeg rajo bi, ni nga xam ne noonu la ñuy piloter réew mi, duñ ci wan violence ba xale yi di ko ci gis ba yaakaar ni ki ëpp njariñ mooy ki gën a violent. Loolu benn la. Ñaar mooy relation bi war am entre école bi ak milieu bi ak waajur yi. Ñu xam ni loolu waajur lañ ci laaj. Bëri na waajur yoo xam ne tey boo leen laajoon sa doom ban école bi muy jàngalee, nan la monsieur bi tudd, du la ko wax. Ñaata la ñuy toog table ban, xamu ko, xamul dara ci l'école. Donc il faut waajur yi, lu ñu ñàkk-ñàkk jot, lu ñu mën a daw dépense, ñu am benn waxtu bu ndaw bu ñuy may xale bi ci biir l'école bi bay xamanteeg jàngalekatu xale bi.
C'est vrai, ah, dem.
Xale dañ koy sot. Parce que xale du école kese lañ koy lijjante. Ci kër ga la ñuy njëkk a nafaree éducation, ci yoon ba diggante kër ga ak école ba am na fa rôle, ak maintenant ci biir école bi am na fa rôle. Donc relation yooyu war nañ ko xool. Beneen bi mooy xale yi ñu leen ñu déglu, ñu changer de paradigme. Xale yi am nañ ay organisation, ñoo ngi ci ay groupe gouvernement scolaire, FOSCO. Donc ñoom aussi war na leen mën a gën a jox espace di leen déglu ba nga xam ne bu ñu demee ba tëral règlement intérieur ci biir école bi, ñu mën a doxal li règlement intérieur bi wax. Règlement intérieur nag dana sanctionner, dana ne ku tardé lii lañ koy def, ku def telle violence lii lañ koy daan. Wante nag daan bi warul dem ci comme ni ñu déggoon daaw, jël xale ba war ko yóbbu prison parce que def na violence, wala jël war koo dàq ci biir école bi, nga dañ koy exclure parce que def na violence.
Yooyu moom day
Parce que loolu gëmuñu ko, parce que dañ jàpp ni école nekk fi kese pour ñi gën, ñi mën, ñi gën a rafet jikko. École aussi dafa war a attan ñi nga xam ni bëgg meluñu ni ñu bëgg.
Pour éduquer.
Parce que école dafa war a éduquer. Donc mënul daw ay responsabilités par rapport à ça. Xale bi nga xam ne def na ay violence, defee ko classe de quatrième, mooy def na ci école bi au moins 7 ans. Donc bu demee ba quatrième mu commencé di def violence, évidemment que Ça montre que école bi am na benn niveau d'échec bi nga xam ne war na ko. Donc école daf fi nekk certes pour corriger, mais daf fi nekk aussi pour redresser et pour joxaat la chance.
orienter aussi.
Pour ñun, beneen bi nga xam ne jàpp nañ ni mën na nekk solution ci loolu nga tuddee violence yi ci biir l'école yi, mooy responsabiliser aussi xale yi entre les pairs, seen biir waxtaan. Donc pour ñun, évidemment que phénomène la boo xam ni am na, mais phénomène boobu il faut ñu xool ko de manière très large, parce que jóg yemul ci l'école bi kese, juddoowul kese ci l'école bi, mais moo ngi nekk ci askan wi. Waaye l'école nag, différence am mooy bu askan bi sax amee jafe-jafe, war na mën a tabax ay tontu yu jàkkaarloog jaxate. Donc école dañ fay construire ay réponses par rapport ak aux phénomènes sociaux yi nga xam ni moom mooy li xew. Donc daal, au total, gëm nañ ni
C'est important. Cheikh Mbow, alors fu ñu toll nii, ah, parce que barki Dembo Ndiaye, xam nga souvent école bi bëgg a tijji, gouverneur yi, préfet yi, ci yenn localités yi dañuy def ay tournées. Ci Dakar gii rek, gouverneur bi, le gouverneur de Dakar Hassan Sall, ñu ngi koy nuyuwaale, wax ne plus de 187 écoles yoo xam ne peut-être dañu inondé wala yu yi nga xam ne nag d'ailleurs def nañ ci nag ay jéego yu bare bare, ñu ngi leen ci kii, mais ba léegi njaw desandi na xam bin comme ni ma koy waxee. Alors loolu yéen waa COSYDEP, ubbi tey jàng tey wala ubbi tey nga ci ndox mi, ubbi tey, c'est compliqué, surtout boo buñ ci bëggee toftal nag moment yi nga xamee ne bi ñuy natt bi ñuy ubbi école yi ak gàmm gi dafa xaw a jege foofu. Est-ce que lépp des na ko mën a régler ci? Ça va être compliqué, ah.
Waaw, ouverture at bi bii ju jëm nii, xam nga defe naa démb maa ngi woon ci séminaire de rentrée bi. Ah, ñun de bokk na suñu kàddu, nee nañ xëy na date bi ñu jàpp war nañ ko mën a seetaat, ndax nga ne da ngay def ouverture des classes jeudi 6, ajjuma ji, samedi, dimanche, 3 fan yëpp gàmmu la, mawlud la. Yaa ngi ci mawlud gi. Jeudi 6 nga bëgg ko ci def, te mawlud nekkul kese Tivaouane lañ ko defee wala Touba kese. Sénégal bi ñoo koy def. Kon dafa nekk événement bu am solo soloay boo xam ni bis boobu bañoon koo tànn moo gën. Xaaroon benn fan. Tàmbali Tàmbali école bi leen Doo ci wàññi dara, te boobaa da nga tàmbali tàmbali bu rafet, parce que xam nga mbir mu ne ni nga koy tàmbalee da ci am solo.
24 heures après. yokk ko.
Nit sax bañ na, yaa ngi wax sànq, bañ na mathématique, parce que prof maths bi mu njëkk a am moo tax mu bañ ko.
C'est possible.
Nit bëgg na mathématique parce que prof maths bi mu njëkk a am moo tax mu bëgg ko. Donc tàmbali dafa am solo ci mbir. Moo waral ñun jox ñu wax ubbi tey jàng tey, parce que jàpp nañ ni ci wolof daan cin bu naree neex bu baxee xeeñ.
Bu baxee xeeñ.
Donc ni ngay tàmbali dafa am solo. Ñaareel bi mooy ñun dañoo def gëstu, mosu ñoo proposer dara te teguñu ko ci gëstu. Gëstu ci seet waxtu yi nga xam ne moom lay Sénégal di def si njàngam njàngale. Ñu seet ay at, Sénégal day nekk diggante 600 ak 650 heures par an. Adduna bi yëpp di Non, quantum bi mooy 900 heures bi nga xam ne moom lay àdduna di wër.
lijjanti atteindre kuréel. Quantum horaire bi.
Quantum horaire bi 900 heures boobu sax, ñiy làkk ci seen làkk moom la ñuy wër. Kon yow muy làkk si làkku jàmbur, ñooñu bu ñuy ut 900 yi war nga ut lu ëpp 1000, te ñun mënuñoo fexe ba egg ci 650 jëm 700. Ñu gëstu nag ne loolu lan moo ko waral. Si la ñu xamee ni am na ñetti waxtu ndekete ci ñuy ñàkkee temps. Tàmbali bi doon nañ toog ba fin novembre balaa école di ubbi. Wala boog njeexital bi ñuy anticiper balaa école di tijji, bu ñu defee composition rek xale ñëwatuñu, wala boog ci digg bi mooy grève jàngalekat. Tàmbali bi nag si lañ gënoon doon ñàkk temps. Wër leen ñiy wax ci affaire ubbi tey jàng tey, dugal Google nga seet 2010, 2011, 2012, ban waxtu la école bi doon commencé. École bi doon na toog ba fin novembre balaa effectivement muy démarrer. Léegi ubbi tey jàng tey ñu teg ko stade, parce que ñun bu ñu defee gëstu aussi, gëstu dafa war a ànd ak ay propositions.
Bien sûr.
Bu ñu seetloo ni lii feebar la, mën nañoo indi ñun li ñu yaakaar ni saafara la. Saafara boobu lañ teg si table bi. Bi ñu ko tegee it, gis nañ ni am na ci ay jéego yoo xam ni wax dëgg yàlla ku nekk war na ko mën nangu. Benn bi mooy am na l'école yoo xam ni mosuñoo def ubbi tey jàng tey, même bu dee benn jéem nañ ko ndax campagne boobu. Am na ñoo xam doon nañ toog weer ak genn wàll bala ñu tàmbali, léegi 15 fan la ñuy toog tàmbali effectivement. Am na maire yu doon xaar ba mois de mars balaa ñuy joxe seen fourniture. Léegi boo au partir de septembre boo duggee tey ci presse bi, da nga gis ni maire yaa ngi njëkkante, ku nekk ngi góorgóorlu pour am lu muy joxe.
Municipalité yi.
Et cetera. Donc ça veut dire que am na jéego yoo xam ne am na, te gëm nañ ni ah, ubbi tey jàng tey moo war a nekk norme bi. Loolu mooy li war a am, ñëpp xam nañ ko. Maintenant évidemment que li war a am ça fois nekkul mën naa bañ a am. Dafa mel ni rendez-vous maag yow, il faut ñu jàpp ni bu ñu amee rendez-vous 15 heures, mais rendez-vous 15 heures la, du 15 heures 10. Donc habitude boobu il faut ñu dellu ci, parce que mooy norme. Jàpp nañ ni dëkk buy dox normalement du wax sax ubbi tey jàng tey, parce que moo war nekk norme. Maintenant suñu message mooy benn: école yi nga xam ne mën nañ koo réaliser yëpp nañ ko def. Am na ñoo xam ne amul lenn lu leen gàllankoor pour bañ a def ubbi tey jàng tey. École yi nga xam ni gàllankoor bi moom mooy nit attan na ko, ASC bi bay école bi, Association de jeunes bi attan na ko, ñooñu nañ ko def pour école bi tàmbali. Am na école boo xam nag moom lu askan bi góorgóorlu góorgóorlu mënuñu ko réussir parce que abri provisoire la, kooku nguur moo ko war a def.
Mais justement loolu.
Am na école boo xam ne lu askan bi góorgóorlu góorlu mënu ko réussir parce que ndox mi da koo mbënd, da koo jël, loolu nguur moo ko war a def. Am na école boo xam ne lu askan bi góorgóorlu góorgóorlu mënu ko def parce que affecté wuñ fa enseignant, loolu nguur moo ko def. Dafa am lu dépendre ci nguur, nguur gën ko def. Mais daal ubbi tey jàng tey, li muy laaj mooy benn ku nekk li dépendre ci yow na nga ko def ba doo jéppi sa borom, doo jéppi sa bopp. Defal li nga war a def ba doo jéppi sa bopp. Ba nga xam ne bu subaa à l'heure du bilan, fépp fu amul ubbi tey jàng tey, mu bañ a nekk man waajur bi, mu bañ a nekk fotu man élève bi naa dem jàng ji, bañ a nekk fotu man jàngalekat bi, bañ a nekk fotu man ASC koñ bi. Bu nekkee fotu nguur gi nag, boobaa nit ñi dal ci nguur gi pour fàttali ko ay responsabilités par rapport école dox. Donc daal gëm nañ ni processus la. Lu ñuy tabax la ndànk-ndànk, mënta sotti ci benn at, 2 at, 4 at, déedéet, parce que habitude bi yàgg na fi. Waaye buñ ko continuer di gëm, di ko waxtaanee comme ni ñu koy waxtaanee, dina tax premier bénéfice mooy dana tax ba askan bu ne xam lan moo ko tax a def ubbi tey jàng tey. Te boo xamee feebar rek, presque trouver ko solution bi. Ku nekk dana mën a waxtaan autour de l'école de son quartier ou de son village, xam yan jafe-jafe moo mën a tax ba ubbi tey jàng tey mënoo ko réaliser. Jafe-jafe yooyu nga seet lan mooy li nga xam ne si yow la dépendre, nga utal ko solution. Li nga xam ne ci kanam la dépendre, nga yuuxu, woote, def sa plaidoyer pour ñu mën ko jëmmal. Mais daal gëm nañ ni loolu mooy norme bi. Te gëm nañ ni Sénégal yëpp ànd nañ ci, parce que man mosuma gis kenn ko contre. Li may dégg rek mooy ah, loolu de mooy war a am, wante dana jafe fii ndax lii.
Oui, mais dana ndax nangam ak nangam.
Waaw, ndax yooyu yëpp nag, waxtaan bi am ci ubbi tey jàng tey mooy tax ndax yi génn. Kon nag ça veut dire que ubbi tey jàng tey au moins tax na ba ñuy élever débat bi, parce que da nga mën a réfléchir ba xam lan moo mën a tax ba mënta nekk. Maintenant li ñuy ñaan mooy école bu ko mënta réussir it, na góorgóorlu ba waxtu wi muy ña bi mu doon toog di ko bañ a jàng, mu wàññeeku. Loolu mooy waral.
D'accord, mais est-ce que c'est vrai, parce que souvent at yi ñu jëm yëpp, xam na ouverture bi ci nawet bi lay doon, parce que changement climatique yi ñu doon wax léegi, pratiquement léegi ba fin novembre, début octobre day taw, te sax mën naa am année prochaine mu gën a poussaat tuuti. Est-ce que loolu jàppaloo ne kilifa yi yore wàllu njàng mi war nañ di teel a anticiper ci ay xeetu inondation wala yu demee noonu, voire des écoles yi nga xam ne xëy na da nga naan daaw day école tel Pikine dafa inondé woon, mais bu école tëjee ñu remblayer ko balaa école di tëj ci noor bi, bu tawul ñu defar foofu noonu ba nga xam ne service état bi danañ fa dem, maire yi ñëpp jàpp ci ba nga xam ne bu tawee ndox mi day ñëw rek, école ba doon taa daaw, ren kat gars yi jaar nañ fa ba année prochaine jàpp nañ ne du taa.
Mais loolu mooy li am, Maodo. C'est-à-dire que fi ñu toll.
Parce que il faut ñu anticiper aussi. Mais duñ bàyyi ba école yi fees ak ndox ñu ne waaw.
Mais Malheureusement.
il faut ñu. Perte de temps la loolu.
Mais loolu du si école bi kese, même inondation yi ñu dund ci askan wi, chaque fois dañuy bàyyi ba mbir mi jege trop, ñu doog a jóg di ut solution. Te boobaa ut solution sax di gën a metti. Gëm nañ ni Sénégal tawul. Bu ñu wax Ah non, demal Côte d'Ivoire, 9 mois lay taw, demal Guinée.
Par rapport ak.
Donc ñun il faut que suñu système mën a fonctionner si jamonoy taw, système éducatif bi. Mu mën a fonctionner ci jamono yi n'importe quelle crise. Li ñuy wax un système résilient. Ba nga xam ni du ngelaw mooy ñëw rek daanal ko, wala ndox mooy taw rek daanal ko. Système dafay résilient, dafay dëgër, dafay am jëfandiwaay. Pour mu am, mais c'est pas compliqué. Benn bi moom mooy évidemment que suñuy école répondre aux normes. École boo xam ni xëy na sax ndox mi jëlu ko, waaye dafay senn seng yi, amul toiture, kooku mënu foo jàng. École boo xam ni abri provisoire la, ñax ya nekk fa, Kooku même bu amul inondation mënu foo jàng.
Les toilettes.
École boo xam ni ndox mi nangu na ko, alors que yaa ngi wax ñu anticiper. Boo jëlee ko si def na ci benn gëstu, mooy cartographie des écoles inondées, boo xam ne wane nañ école yépp seen statut. École yi ñu tuddee école rouge mooy école yoo xam ne at bu jot dañuy inondé, amul benn. Donc ñun xam nañ leen.
On pourrait régler ça.
Ça veut dire que boo ko xamee war nga ko mën régler. Am na école yu ñu tuddee école jaune, ay école la yoo xam ni du ñu inondé, mais chaque fois bu inondation amee, sinistré yi fa la ñuy daw. Am ay écoles yu ñu tuddee école orange, école la yoo xam ne du ñu inondé, mais zone bi ñu nekk zone inondable la, bis danañ ko def. Am ay écoles yu tudd école verte, mooy école yoo xam ne mosuñu inondé. Donc puisque xam nga statut école bu ne, war ngaa mën a anticiper pour mën ko corriger. Donc daal suñuy école war nañoo répondre ak ay normes. Normes yi mooy mu nekk tabaxin bi ak bindin bi ak liggéeyin bi ak position bi nekk ci noo xam ni voilà, du benn wis wisal rek moom moo koy daaneel. Loolu nag dafa nekk lu ñu war a tabax ndànk-ndànk.
D'accord. Alors léegi ñu ma fàttali ne ñu ngi toog ak Cheikh Mbow, di directeur exécutif bu COSYDEP, di mbootaay gi nga xamee ne dañuy saytu lu bare bari ci wàllu njàng mi, di ci def ay xalaat, di ko teg ci kaw taabal ji. Abri provisoire yi nga xam ne chaque année mu ñëw, chaque année mu ñëw, nangam nangam nangam, est-ce que construction des écoles, ñi koy yoree di ko def, Dañoo téye seen loxo ba école yi doyul, wala abri privé, béréb yooyu nga xam ne dañ ko fay tegandi muy ay néegu ñax ak yu demee, abri provisoire yooyu, enseignants yi ñoo doyul, wala dañoo amul ñu fi affecté, wala dëkk ba ci boppam moo soxla école te nguur gi amul xaalis, ñu ñam ñabal. Te man jàpp naa ne état bi waroon naa mën a am dooley dëkk sangam xëy na soxla benn école primaire de cinq classes yooyu. Vraiment loolu benn association sax xaw na ko mën a defar. Abri provisoire, kañ la ñuy enlever le mot provisoire? Parce que ça devient c'est devenu pérenne, c'est devenu Ça dure quoi, vraiment.
C'est clair. C'est clair. Ñun xam nga dañu yàgg wax li si réew ni muy toll, mën nañoo bañ a contre sax ñun abri provisoire. Mais li ñuy contre mooy nga tuddee ko provisoire mu bañ a provisoire.
Voilà. Provisoire, ça doit prendre un temps déterminé, après mu jeex.
Village ba wala koñ ba mën nañoo jàpp ni ñoom léegi am nañ ay xale yoo xam ne war nañ leen utal fu ñu jàng. Ñu ne nañ leen defal seen benn mbaar, tàggu nguur gi, nguur gi autorisé leen, jox leen sax jàngalekat. Bu ñu defee mbaar bi, ñun laaj nañ ministère ne provisoire mooy ñaata at? Ñu ne ñu 2 ans et demi. Ça veut dire que bu ñu defee 2 at mu nekk mbaar, balaa ñuy dugg si ñetteel bi war na mën a fexe ñu remplacer abri yi.
Ñu tabax ko.
Ñu tabax ko.
Vraiment.
Mais da ngay gis abri yoo xam ne dafay durer ay années. Donc loolu mooy li nga xam ni xel nangu ko ci abri provisoire.
7 ans.
Jàpp nañ ni solution yi aussi dafay jëm ci coût abri provisoire, parce que ci coût construction, boo jëlee ministère de l'éducation, bu la bëgg a tabax benn classe, dana dem diggante 6 millions ba 7 millions 500, alors que askan wi wane nañ boo demee à Sédhiou ay classes yu baax yu ñu tabax ak matériaux wu dëkk bi, waa dëkk bi ñoom ñoo ko tabax ak ban beeg matériaux dëkk bi, et ça te coûte pas 1 million 500. Donc boo jëlee option nga ne da ngay tabax ay classes yu baax ak matériaux wu dëkk bi ak waa dëkk bi, bañ a jël toujours cette option institutionnelle, xëy na boobaa moins enveloppe bi am pour abri provisoire yi mën naa remplacer abri provisoire yëpp egsi. Donc loolu il faut aussi ñu wax ko.
Ñu dugal ko ci.
Il faut ñu wax ko. Yenn saa yi dañ naan mais ñi ban intérêt sax la ñu am pour insister pour di dem juste que sur des coûts très élevés, 6 millions 500, 7 millions 500. Donc benn aspect la moom par rapport à ça. Donc abri provisoire, gëm nañ ni buy amit d'accord, mais war nañ mën a am benn planification boo xam ni dañ koy résorber. Ñu décider ni Sénégal abri wéy mën na am, waaye benn abri du durer 2 ans. Parce que 2 at doy na sëkk pour nga programmer ko sa budget bi, mën a changer abri bi. Loolu jàpp nañ ni war nañ ci egg. Ñi jiite waxoon nañ ñu ko bi ñu nekkee ci beneen boor bi. Ñi ngay dégg wane nañ ñi mën nañ ko, techniciens yi def nañ ko, exemple yi koy def. Donc amul lenn lu ñu mën a tere egg ci abri bañ a durer bañ a durer 2 ans.
tabax école yëpp nga xam ne Abri provisoire buy taw fii.
Provisoire lay nekk, 2 ans lay doon, après nga remplacer ko. Donc loolu ngëm-ngëm la. Te évidemment que day wane encore une fois que di bu fekkee da nga bëgg a am njàng ak njàngale bu ñooy, il faut que cadre bi ñu toppatoo ko. Maodo, man su ma jógee suma kër nekk ca gox-goxaat yi, ne man ci école bi laa bëgg a jaar pour tekki. École boobu may jaar dana baax loolu mu am nu mu mel ci gànnuwaay, am nu mu mel ci ndox.
Surtout les toilettes, ndox mi yëpp.
Fi ma war a jaar pour bëgg a yaakaar fa laay tekki, war na mën a am nu mu mel ba ma naw ko ba yàkkamti faa jaar. Ñun bi ñuy nekk xale, école bi ñu doon jàng, école ba dana am fleur yu simple laa lay wax de. Dina am, danañ ko reboiser. Mur yi ñu peinture ko. Dessiné ci ay Lat Joor ak yu ngeen xamul. Boo yeewoo da ngay yàkkamti dem ci l'école ba. Bu ngoonee, gardien ba moo lay dàq ne la ñibbil, parce que l'école da lay attirer. Mu nekk sa milieu. Donc école dafa war a nekk cadre boo xam ne Convivial, waaw.
Dafa war a xëcc xale bi quoi. Très bien.
Am xale bi lay bëgg jàng si.
D'accord. Alors école bi pour mu baax, ah, parce que tamit ma fàttali na ba léegi ñu ngi ci jano bi, école léegi waaj a tijji, te way juru ndongo itam wax dëgg yàlla ñoom it ci njàng mi lañ bokk ak njàngale mi. Léegi dafa am lu ñu fi décidé woon ne dañuy def ay tenues yoo xam ne ñëpp a koy nuróole, xëy na peut-être pour bañ a différencier ki yàlla may ak ki yàlla mayut. Jàpp na philosophiquement xëy na peut-être loolu lañ ci jublu. En tout cas ay tenues scolaires yoo xam ni defe naa ay milliards, lu mu gàtt gàtt ab milliard génn na ci moom à travers le pays pour ñu confectionner ko, mais ça tarde à se réaliser. Ah, tar na de ba léegi daal lu koy concrétiser daal man gisaguma ko. Wala sotti na. Wala dafay sotti progressivement progressivement ci yenn ruq-ruqaan yi wala.
Waaw, non, problème mooy COSYDEP ñun dañoo soutenir woon projet.
D'accord leen ci.
D'accord ci projet boobu.
Mais pourquoi?
D'accord ci parce que jàpp nañ ni am ay tenues jox ko xale yi lu baax la. Mais àdduna bu fekkee da nga am ay priorité, da nga koy hiérarchiser, seet lan mooy li war a jiitu. Pour ñun li jiitu, bu fekkee am nga 30 milliards looy def ci biir système éducatif, d'accord dañ sax amuñu 30 milliards yu ñu ci mën dugal. Bu yàlla defee nga am si gafe gi 30 milliards yoo bëgg a dugal ci éducation. Boo ko laajee jàngalekat yi, laaj ko waajur yi, laaj ko askan bi, dana na la suñuy école am ndox priorité moo nekk priorité numéro un. Boo jëlee cinq écoles, ñaar ñoo ci am eau potable. Suñuy école am gànnuwaay mooy nekk priorité. Boo jëlee ñeenti école, Kenn moo ci am gànnuwaay, suñu école am sécurité.
Yow da ngay jàpp ne au lieu de confectionner ay tenues, ñu def les priorités.
30 milliards Bu fekkee Yàlla def na nga système éducatif am ko, na ko dugal ci environnement des apprentissages, parce que yaa ngi nekk jamono joo xam ne saa yoo yeewoo ñun la feebar bi moo ngi waaj a daanu wala crise bi dana mën a ñëw. Donc da ngay aar sa l'école ba mu résilient, ba mu dëgër. Loolu mooy li nga xam ne mooy li jiitu. Bu nekkee xale bi da nga ko jox tenue ba pare mu dem ci l'école boo xam ni amul gànnuwaay, xëy na sax dana yàq tenuem. Dem ci l'école boo xam ni abri provisoire bu bon la, xëy na loolu dafay poser problème. D'autant que maintenant problème bu tenue sax dafa posé wul bu trop. Boo jëlee école yi de manière générale, ñoom ñëpp lijjanti nañ sa système bu ñu amee seen i tenue. Yow boo yeewoo di jàng École ah, même public yi.
Surtout les écoles privées, oui. Ah bon?
Même public yi, peut-être élémentaire la bëriwul, mais boo demee moyen secondaire, presque lycée yi ngay gis yëpp ak collège yi lijjanti nañ ba am seen i tenue yoo xam ne si ay cotisations yoo xam ne juboo nañ ci ñoom parents yi.
Ba defar ko pare.
Ba defar ko. Donc pour ñun tenue naam am na solo, mais en termes de priorité, ci biir priorité dafa am urgence. Urgence mooy yaa ngi nekk si jamonoy crise mu bëri façon crise nag, du sanitaire kese yoo xam ne ñëw.
Bu bëree bëree.
Donc yow li nga war def mooy nga yaa ko wax sànq, bu xawee toq ndox suñu école du fonctionner.
C'est clair.
Tey jii buñ ne Ebola ñëw na wala choléra ñëw na wala Covid ñëw na, xale yi amuñu ndox bu ñu raxasoo te neen cet moom moo koy faj. Bu ñu bëggee def gànnuwaay dañuy obligé dem ca mbedd ma wala dem di ko wëri, donc génn nañ ci classe bi. Donc pour ñun bu ñu amee 30 milliards, nañ ko dugal ci li nga xam ni dafay rendre suñu système résilient. Loolu la ñu gëm. Musuñoo dàq loolu la ñu gëm.
Yéen waa COSYDEP, loolu ngeen waxoon.
Musuñoo dàq nag ne tenue amul solo, mais en terme de priorité soo amee 30 foofu nga ko war a njëkk a dugal. Boo ko dugalee ba pare nag, maintenant après boo amee peut-être yeneen possibilité mën nga seet nga, d'autant que ñoom li ñu expliqué mooy dañuy def 10 milliards par an. Mais ba léegi d'ailleurs bi ñu ko waxee ba léegi yàgg na, comme tu dis. Ba léegi kenn gisagul benn tenue. Bon, coow liñ ci dégg, dégg nañ artisans yi sax naan.
Oui, tailleur yi di coow fii,
ñoo ngi coow. Donc gëm nañ daal bu fekkee ni
Mais nañ ko matérialiser mu génn, ñu gis école yi, ñu xam ne lii état bee ko def. Mais dafa yeex trop.
Bon Maodo, foofu yow da nga wax nañ ko matérialiser, mais ñun dañu bëggoon ñu jël xaalis boobu orienté ko ci defaraat suñu l'école quoi, au lieu ñu koy matérialiser.
Non, su ma la déggee Cheikh Mbow, mooy COSYDEP moom li ko yitteel mooy yeneen rëq-rëq yi ne ci école bi nañ leen lijjanti ba noppi door seet lu ñu sol.
Waaw, loolu lañ gëm. Ñun li ñu gëm mooy am nañ système boo xam ne ñoo ngi ciy solo. Boo demee Ziguinchor am nañ ay tenues, am nañ façon boo xam ne moom lañ ak l'inspecteur Waror créé woon nañ ko bu yàgg. Donc nañu accompagner dispositif yi am au niveau local ci création tenue. Mairie yi nañu toppatoo mbirum tenue xale yi. Ñoom mën nañ ko organiser au niveau local, ñu régler seen i tenue.
La municipalité.
Mais le niveau central na fexe ba suñu école mu dëgëral ko, mu am ndox, mu am gànnuwaay, mu am sécurité.
D'accord, ça c'est important. Am na beneen affaire bala maa dem sax ci le nouveau ministre bu bees bi. Am na beneen affaire boo xam ne bi itam dafa doon agressé tuuti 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 école yi, mooy environnement bi nga doon wax léegi, parce que école dafa war nekk environnement boo xam ne dafa am épanouissement, nga feex xale bi bu génnee récréation fii nangam. Am na ñaari laaj yu ma la bëgg a laaj foofu, xam xëy na benn bi am na ba léegi wala amatul. Est-ce que li amoon à l'époque école primaire yi nga xam ne am genre pharmacie bu ndaw ci biir, xam ne parfois sa bopp day metti nga dem fa la ñu yóbbu jox la ay comprimé wala ñu piqûre la, am na ñu daan def sax ay tournée di ñàkk xale yi à l'époque, ah xaw ma nag ba xam ba léegi mi ngi am. Am na léegi nag li xew mooy école yi aussi fi ñu leen di def dafa am ñi nga xam ne dañuy jaay gerte caaf, ñii di jaay ay ndoxu, ñii di jaay, ñëw wër école ba nga xam ne pratiquement école bi day nekk un lieu de commerce, que xale bi souvent sax day jàng xelam dem ci lu muy jënd. Am na sax ñoo xam ne ci biir cour bi lañ leen di permettre ñu dem di jaay. Am na ñu ko décrier comme am na ñu ko rafetlu aussi, bon.
Ah, ñun de ñun de Rafetlu wuñ ko, rafetlu wuñ ko.
Au niveau de COSYDEP.
Yàgg nañ ñu see dégg mooy li ñu tuddee le phénomène de la cantinisation des écoles.
Voilà, Cantinisation.
Loolu nag maire yoo koy def, puisque Yàlla def nañu fal ay maire yàggul. Ñoo ngi ñaan à travers cette émission jano bi.
C'est ça. Voilà, loolu laa bëggoon.
Ñu ne maire yi nañu góorgóorlu ba bàyyi di jël suñu école bi di ko pàcc pàccee, di ko jaay cantine, ñu fay def musique, di ko jaay, ñu fay jaayantu yu kenn xamul.
Dafa jaay ay boissons ci biir école bi, ay cantine.
Lu ne. Donc ñun li ñu gëm mooy
Oui, tabax benn affaire ci biir jox ko benn waay mu fay jaay yooyu.
Parce que da ngay ut tuuti taxe impôt pour maire bi. Donc loolu pour ñun jàpp nañ ni collectivité territoriale war nañ ci góorgóorlu, parce que l'école bu ñuy wax jàng.
C'est pas un lieu de commerce.
Xel mooy jàng. Xel dafay ànd ak dal. Ñun bu ñuy wax école yi ne tëju, bëri na école yoo xam ne mbaam yeeg suñu yaay bu ñuy dem marché fa la ñuy jaaree, mbaam ba buy jàdd fa lay traversé, xale ba li koy déranger Li koy déranger ba mu mën a concentré wu dafay bëri.
Amul clôture quoi.
Boo ci tegee école bi yëpp dem ba nga xam ni am na école fii dans la banlieue wala fii ci biir Médina, da nga dem ba da nga ko romb doo xam ne sa école la nga fa, tellement ay cantine ñoom ñoo ko wër. Mais loolu ñan ñoo koy def? Maire yi ñoo koy def, nañ ko bàyyi. Benn ñaar. mooy au contraire fi ñu leen di xaar, au lieu ñuy jaay suufu l'école bi di ko def ay cantine, ñoom dañoo war a créer ay suuf li ñu tuddee réserve foncière, créer ko pour xale yi sénégalais yi juddoogul.
École Médina bi rek wala
Ah oui, dañuy gën di màgg.
Ah, yeneen école quoi.
Yeneen xale war nañoo ñëw, population bi dafay jóg.
Créer ay affaire, oui.
Tey Sénégal, boo jëlee particulièrement à Dakar, man de Pikine bi ma dëkk, amoon nañ ci projet bu am solo bu mag bu ñëw, am milliards yu bëri, waaye am espace bu muy tabax école bi mënu ko, amul espace bu muy tabax école. Dañu obligé woon école yi fa nekk ñu xaaj xaaj ko, yii ñu def ko étage, yii ñu jël cour bi tabaxaat fa yeneen salle de classe. Or cour dafa am solo ci école, ndax xale dafay daw, dafay daanu.
Day di football.
Dafay football, dafay daw, dafay daanu. Konte nag maire ñoo ngi leen xaar ñu am ay réserve foncière ne pàcc bi kenn du fa def dara, kenn du ko jaay, dañ koy dencal suñuy doom yi ñëwagul, parce que xale yi danañ yokku, te bu ñu yokkoo war nañu am ay l'école, au lieu nag ñu jël suñu école bu pàcc bi ñu am di ko daggatewaat pour di ko def ay cantine.
Lieu de commerce.
Loolu Ñoo ngi bu nekkee maire Voilà, donc.
jaay ci biir. ay boissons. Marché bi wër école bi, xale yi duñ mën a noppalu. Mais loolu, est-ce que gouvernement bi, yéen mës ngeen leen ci en fait bind ko, jàmbat ko, teg ko ci table ministre bi wala Est-ce que les syndicalistes wala les enseignants aussi war nañ ci mën a kaas?
Waaw. Ah, ñun de wax dëgg yàlla, suñuy campagne nos vacances pour l'école yi def waxtaan yi si résolution yi yooyu bokk na ci. Bon, malheureusement nag, xam nga ku nekk it da ngay xam sa bopp. Ñun société civile lañ, amuñu possibilité bës ay bouton de changement. Mais li ñu mën mooy gis Maodo mii, waaw, am na pouvoir, ñu proposer ko, argumenté ko. Bu fekkee nag jàpp nañ lii ñuy wax tegu na ba pare sax, démontrer ko, boobaa mu mën ko jëmmal. Donc jàpp nañ ni aujourd'hui jot na que suñuy l'école mu nekk ci condition yoo xam ni xelu xale yi dana dal, xelu jàngalekat dana dal, ba nga xam ni xam-xam ak créativité dana fa mën a judd. Ñu bàyyi jël l'école def ko benn marché boo xam ne dañ fay business, di fa jaay suuf si suuf si, di jaay sax école bi même pour inscrire, ñuy laajte yenn coûts yu élevé yi, ah, pour jënd matériel. Li nga xamoon ma xam ko mooy gouvernement bi dajale pour toucher la. Ah, foofu nag da nga ma may sax ma saluer ko mel ni le maire Magaye Boye, ah, bu Xombol. Moom ren daf maa woo, non, il est très bon, woo na ma ne ma suma élèves yi nekk ci Xombol bi yëpp, ku nekk jox naa la cartable, sac bu am bagage matériel. Jàngalekat yëpp ma jox leen outil, école yëpp ma désherbé ko. Ah donc loolu, ça c'est un exemple. Donc
Mais élus locaux yi loolu la leen di doyee.
Man de yaakaar naa loolu ci maire yi.
Kon nag félicitations à Magaye Boye, loolu ku ko def dañ ko war a jàppale. Alors il y a un changement ci wàllu ministère, ci tête bi, ci bopp ministère bi ñu dénk wàllu njàng mi. Anne moo fi nekk léegi, Talla moo fi jógee. Le nouveau ministre la joxe na ay garantie, yéen nga fa woon, am nay kàddu yu bari yoo xam ne rotal na ko, wax ko ci jamono bi nga xamee ne ñoom ñoo wax ne dañuy def gouvernement de combat. Combat boobu, est-ce que école bi posé ngeen ay actes yoo xam ni ci li ak wala changement ministère bi ci wàññiw ci dara pour yéen, actes yi nañ ko posé taxal ko wala grawul ki mu jël engagement? Engagement yaa ngi fi woon, est-ce que day yeesalaat continuité de l'État?
Waaw, bon, man xam nga comprendre ma trop combat, mais li ma comprendre mooy.
Ils l'ont dit, hein, ils disent.
Waaw, bon, dégg naa, mais dama ne comprendre ma quoi, comprendre mais Fast track, ok.
Fast track peut-être.
Bon, mais dans tous les cas, li nga xam ne comprendre naa ko mooy signé wuñu woon ay accord ak Talla. Accord yi ñu ngi ko signé woon ak gouvernement du Sénégal. Li ma xamit mooy Sénégal ni mu bindoo, kiy tànn ministre ak kiy fii wàccee ministre moo ngi tudd président de la République, moo am pouvoir bi.
C'est le chef de l'État, oui.
Li ma xamit mooy ñun ñi nekk si njàng meeg njàngale, ku ñu laajoon suñu xalaat, yaakaaroon ni Talla Mu continuer, ndax accessibilité, wax ak moom yomboon na.
mu continue.
Déglu bi yomboon na. Ensuite am na Phase boo xam ni am na ay accords yi fi amoon yoo xam ni yaakaar nañ ci dal sànq doon ko ubbee sa émission.
Ouverture.
Yaakaar googu kon du ma changer dispositif bi balaa yaakaar ba di dañ ku ñu laajoon. Mais du ñun ñooy décider, président mooy décider. Leneen li nga xam ne jàpp nañ ko nag mooy puisque président décidé na loolu, moom moo xam lu tax mu décider ko.
Bien sûr.
Li ñuy ñaan ministre bu bees bi nga xam moom la ñu indil te xamuñu ko, mooy te jàpp nañ ne aussi loolu lay def, mooy day nekk ci li ñu tuddee continuité de l'État. Li nga xam ne amoon na fi muy force Mamadou Talla, mu jàpp ci Ak yi bu mu gérer ko, mais force yi am ci ministre bi, li tax ñenn ñi naan waroon na toog, mu jéem koo mbubboo.
ak yi.
Lépp loo xam ne faiblesse la woon ci Talla, mu jéem ko bàyyi, parce que dans tous les cas jàng ak jàngale moom dafa nekk système boo xam ni, comme ni ñuy wax, c'est un secteur qui est à la fois technique et social. Ñi fa nekk ay borom bopp lañ, borom xam-xam lañ, konte nag da nga leen di respecter rek, di waxtaan ak ñoom, di tabax na. Donc ministre bi ci muus daal, man de su ma doon ministre, pour man liggéeyu ministre bokk na ci liggéey yi gën a yomb. Yomb na parce que boo amee déglu, di déglu.
Ubbeeku quoi.
Ubbeeku, di déglu ñi nga xam ne ñëw sekk secteur bi, di segg. Boo leen dégloo ba pare, boobaa lu ci ëpp décision yi ngay jël day nekk décision yu baax. Kon ñoo ngi ñaan le ministre Cheikh Oumar Anne, bu nekkoon aussi moom woon aussi éducation à travers l'enseignement supérieur, Que mu évidemment mu nekk ci posture Écoute, posture ouverture, di waxtaan ak jàngalekat yi, waxtaan ak communauté éducative bi, ONG.
supérieur, oui.
Bu ko dee def, bu ñu dégloo ba pare nag, moom moo am pouvoir de décision. Bu dégloo nit ñi, déglu bu positive, après mën na jël ay décision. Mais damay dégg ñuy wax loolu, mais jàpp naa ni di ko fàttali, accords yi nga xam ne signé nañ ko, kenn signé ko ak monsieur Talla.
C'est le gouvernement sénégalais.
Mais c'est avec le gouvernement du Sénégal.
Moom du Sénégal, pardon. Moom ngeen
Quel que soit par ailleurs ku fi nekk comme ministre.
D'accord. Date examen yi, souvent damaa yaakaar ne xanaa bu école di tijji lañ koy teg, nga xam ñëpp dañ koy xam, mais parfois dañuy dem ba xaw a jege kii, ñu xaw a puusaat, wala ça dépend ci calendrier année scolaire bi, wala ça dépend des événements yi nga xam ne xëy na doo ko waajaale. Parce que léeg-léeg nga dégg ñu ne BFEM bi tel ba yàgg ñu ne non, BFEM bi mois de juin, wala parfois du nekk date exacte boo xam ne chaque année xëy na mën na nekk ci weer wi, mais ça parfois day mel luy xaw a bouger daal, wala loolu.
Waaw, c'est-à-dire loolu mën na day am décret boo xam ne mooy fixé calendrier scolaire bi, wax kañ la ñuy ubbi, kañ mooy fête yi, kañ mooy examen yi.
Calendrier scolaire bi,
Bon, maintenant bu ñu koy jëmmal nag, xam nga calendrier kayit la quoi, mën nga nit ko def ay kayit la, mën nga ko jëmmal de manière intelligente.
Yenn paramètres
Mooy gis ni par exemple ouverture bi nga jàpp ni le 6 la, juumoon gis ni le 6 mooy veillu mawlid bi. Mais rien ne t'empêche de dire: écoutez, damay génne benn kayit bi wane ni le 6 bisu set setal la.
Benn arrêté ministériel.
Waaw, c'est très simple et puis dañ ko yóbbu le 10. Noonu aussi ni nga mën a defee noonu, noonu nga mën a defee ni examen yi, jàpp ni jàppoon nga telle date ngay def examen. Mu am lu tax, moo xam Covid la, moo xam ne grève enseignant la, moo xam ni beneen événement bu am la bu war a tax nga mën ko pousse tuuti quoi.
Puusaat tuuti, ñu jàngat Tuuti.
Donc calendrier bi yëfu nit la, nit a ko bind sur la base de données yi mu am. Bu données yi évoluer, bu changer, évidemment calendrier bi mën naa bouger. Mais calendrier bi fi ñuy yóbbu mooy, man dama jàpp ni suñu réew war nañoo gën a dooleel li ñu tuddee gox-goxaat yi, mooy académisation. Xam nga dañuy wax inspection d'académie. Mais pour ñun nañu inspecteurs yi baala, pour ñun pouvoir bi ñu yaakaar ni moom la inspecteur d'académie war a am, des na.
Ah bon?
War na si des na. War nañu dem ba nga xam ni même calendrier scolaire bi dañ ko waroon académiser. Lu tax ñu war a am benn calendrier scolaire pour tout le Sénégal? Demal dëkk yu mel ni France par exemple, moo ñu gën a complexe. Ñoom am nañ trois calendriers par zone. Li ngay def mooy man en tant que niveau central, mooy ne man tant de waxtu laa soxla jàngal école bi jox ma ko si heure ci jàng. Heure bii war nañ faa daje pour def ji examen. Maintenant yow yaay organiser nag sa calendrier en fonction de la zone. Nga jël Sénégal def ko ay pàcc. Le sud-est li muy dund bokkul ak le nord li muy dund, bokkul ak le centre li muy dund. Nga am possibilité am deux à trois calendriers par zone académique. Donc pour ñun loolu war nañ cee egg. Demal Diourbel. Mais màggal bu amee pendant une semaine, nga bëgg ko nga bañ ko, jàng du fa am.
Ah, duna la
Donc pourquoi nga bëgg ko ignorer te xëy na soxla na, soxlawul fête bi nga ko jox te mu gudd ci biir mois de mars wala ci Noël bi, xëy na soxlawul waxtu woowu yëpp. Donc mën na réadapter calendrier en fonction des réalités Du terrain et de la zone.
du terrain.
Donc pour ñun calendrier war nañ ko xoolaat. Demoon nañ sa ba proposer que même pour certificat CFEE jot nañu académiser ko. Pourquoi ñu war a organiser certificat de fin d'études au niveau central? Coût bi muy def, lourdeur bi, war nañ mën chaque académie organiser son CFEE par rapport à ça. Donc aujourd'hui joxaat doole li ñuy wax décentralisation bi ñu bind ñoo gën a rafet la na këyit, war nañ ko mën a gën a jëmmal, joxaat pouvoir, doole, joxaat alal ñi nga nekk inspection d'académie ba nga xam ni muy calendrier bi, muy yenn aspect, danañ ci mën a am benn autonomie. Pas indépendance mais autonomie.
D'accord. Ma fàttali ne ba léegi ñu ngi ak Cheikh Mbow bu COSYDEP. Xam naa ñu ngi ci fin bi, lu mat 5 minutes pratiquement moo ñu xaw a dese. Léegi nag xanaa lii may bëgg a wax moom, xanaa léegi amatul problème, mooy problème état civil. Xale yi, déclaration xale yi ñu war a dugg école, gars yi léeg-léeg ñu dem ba ci digg ba ñu ne kii du def léegi sax dégg na am nag jàppandal, dañ lay bàyyi nga def examen rek, après ñu parents yi doog a xëyaat dem informatiser ko ba nga xam ni rapidement kayiti judd yi, xale ku judd ñu déclaré la. Loolu nag moom yaakaar naa ne xaw ma état lay doon, xaw ma élus locaux yi lay doon, xaw ma ay forum la ñuy def, xaw ma dañuy def ay rencontre foraine yoo xam ne dañuy woo waa village bi. Est-ce que COSYDEP mi ngi ciy xalaat?
Ok.
Scolarisation boy yi.
Xam nga élus locaux yi, man woo naa leen ci cantinisation, ñu bàyyi suñu école bi ñuy sax saaxee di ko jaay.
Jaay rek, waaw.
Woo nañ leen ci jàppale l'école bi ci nan la war a mën a gën a setee, gën am matériel, ñu mën ko tab fleurir ba nga xam ne école bi day rafet. Loolu élus locaux Mais lii nga wax, ñun kii lañ ci woo député yi nga xam ne moom la ñu fal nii.
Reboiser ko.
Code de la famille nañ ko xoolaat, ndax xam nga ci booy seetlu problème mu état civil dafa nekk mbir moo xam ne daf ñu yitteel loolu ko si def.
C'est compliqué.
Dafa compliqué parce que en réalité ku amul pièce d'état civil mais existo.
Waaw, doo Sénégalais.
Doo Sénégalais.
Waaw, kenn xamul la.
Kenn xamul la. Ensuite ñi nga xam ne ñoo yore développement réew mi, mais boo bëggee planifier développement réew mi, mais yaa ngi koy teg ci réew mi ñaata nit la am ak kan moo fi judd, ko fi nekkul. Donc ñi existé wul yëpp day yàq sa planification.
Oui.
Or tey boo jëlee code de la famille, si disposition yi dañu wane ni Xale bi ci at bu njëkk bi si lañ ko war a déclarer, sinon dafay nar a dem uti ji ay, comment on appelle, tribunal, dem uti ji ay Jugement mu compliqué, souvent ñu négligé.
Waaw, ay jugement fii.
Dem nañ ba xalaat ni est-ce que code de la famille warul ñu ko xoolaat de sorte que, puisque généralement fii waajur yi di tëbee di lijjanti këyit mooy bu xale bi di waaj a dugg école, mais ñu permettre ko ba à l'âge de dugg école, je sais pas, 5, 6 ans, pour mu mën a am possibilité dem defaat déclaration sans moom benn lourdeur.
Absolument.
Donc pour ñun, il faut ñu am des solutions comme ça. En plus maintenant du numérique, moom mooy solution numérique bi tax nit ki toog fi muy toog di mën a jot kayitam. Mais pour ñun donc la question de l'état civil nekk na mbir mu am solo pour njàng beeg jàngale, am na solo aussi ci yeneen fànn yi. Te pour ñun solution yi benn bi mooy ñu xoolaat code de la famille, adapté ko ak suñuy réalité. Ñu bàyyi di wax non, waajur yi ñoo négligent, loolu seen responsabilité la. Ok, loolu gis nañ ko. Bu fekkee ni waajur ñoo négligent, ñoom ñoo dul déclarer seen doom, te pourtant bu ñuy ngénte mën nañoo jël ay millions def ko ci. Seetlu nga ko ci benn zone kese, mën ngaa continuer di wax loolu, mais boo gisee mu law ci réew mi yëpp, da ngay weesu nag argument boobu, ut nag yan pexe ngay def ba malgré seen négligence da nga leen jàppale ñu mën a am kayitu juddu ni mu waree. Te pour ñun bunt bi mooy numérique, mais ensuite bunt bi mooy xoolaat le code de la famille.
Ok, xool pour ko defee xale yi ku juddu mën a am kayitu juddu. Ñu ngi ñaanal ministre bi kii nga xam ne moom moo di Omar Anne, muy bu bees bi, comme li nga wax léegi, mu yëkkati topp li ngeen xaatimoon, ñu wéyal ko. Su ko defee continuité de l'État ubbeeku, comme ni nga wax, li mu fi fekk itam ay acquis yoo xam ne yëpp dina baax. Alors Cheikh, 2 minutes ma dese, moom laa dama lay joxaat kàddu gi léegi. Looy tëjee globalement, looy tëjee?
Ba li may tëjee mooy ñoo ngi jëm ci mawlud gi, di ñaanal Gàmmu gi, ñaanal donc suñu mbokk jullit yëpp ci def gàmmu gu am dal, lépp luñ fa ñaan borom bi nangu ko.
Gàmmu gi, amiin.
Di ñaanal ñii ñaan, ñu ñaanal suñuy doom, ndax yaakaaru Sénégal moo ngi ci xale yi. Li may tàmm ju tooñee mag ñi, nee naa mag yow ni ñu mel, mel nañ koo pare. Xëy na sax mel nañ sax nu ñu neexatul.
Wax nga dëgg.
Donc ni ñu bëgg dëkk bi mel ko, ñoo ngi ko war a tabaxee ci xale yi. Ñoo ngi jëm ci ouverture des classes, ñuy wax xale bu demoon vacances na dellu këram. Moom wane ni moom bëgg naa def ubbi tey jàng tey. Waajur bu dee na préparé nag, nekkul par forcément dem xottil ko yére. Yére bu ci kër ga ngay jël fóot defaraat, jël sac bi mu yoroon, xëy na am noo ko lijjantee ba yow en tant que waajur nga wane ne yow it pare nga pour sa doom dem jàng, ba buy dem mu am benn kayam bu ndaw, xëy na sax kaye bi am na partie ñu bind ak benn bigam, dem ca l'école ba. Jàngalekat yi moom, at yu wees yëpp gis nañ ni at bu ñuy wax ubbi tey jàng tey, ñoom ñooy jiitu ci l'école bi. Donc ku nekk ASC yi si koñ bi, 2 ak 3 fan yi des, dugg leen ci l'école yi, ñu bàyyi ko defar ko. Donc li ñu war a def ñun ñëpp en tant que askan ak organisation askan, nañ ko def. Maintenant nag, li ci ëpp solo te gën a complexe te gën a jafe, kooku nguur moo koy def. Nguur gi nag ñoo ngi ko ci xaar, d'autant que tey def nañ conseil, première fois depuis plus de 10 ans, conseil interministériel sur la rentrée. Jàpp nañ ni danañ sot l'école bi, ñu xam ne l'école bi du mbirum ministère éducation nationale kese, waaye ministère eau am na lu mu ci war a liggéey.
Santé.
Santé am na lu mu ci war a liggéey. Environnement am na lu mu ci war a liggéey. Donc bu ñu ko defee, jàpp nañ ni at bi danañ ko mën a duggee Voilà, danañ ko mën a duggee dugg bu baax, parce que comme j'ai dit, mbir mu ne tàmbali bi am na ci solo, tàmbali bi dana dalal xel wala mu ñàkk loo yaakaar.
transversal quoi. Jërëjëf Cheikh Mbow, moom ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Xam nañ ni sax wax dëgg yàlla lañu wax naan da ngaa jëngu, waaye xam naa ne amoo woon jot gi, yaa ngi woon ci boori Fatick, boori Sine ak Saloum yooyu le, ak tournée yi nga xam ne yaa ngi ko doon def ngir rek COSYDEP seen liggéey ñu gën ko mën a gis, gën a baax itam. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci ñëw gi nga ñëw fii ci kër gi di sa kër di Sud FM. Mbokk yi, kon incha Allah beneen dimanche daañu dikkaat ci beneen gan. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, jërë ngeen jëf, merci.